Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bala ak di leen bala ak, di leen ndokkel ci at mu bees mi di atum jullit yi, waaye di leen ndokkel ci weer wu tedd wi nga xam ne nii mooy weeru Ashura, di weer wu tedd, weer wu bëri ay ngëneel, waaye weer wu làq ay taarix ci taarixu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi nag, tey jii di 20 fan ci weeru Muharram atum 1444 ci gàddaay gi, dëppook le 18 août 2022, ñoo ngi am mbégte nag ànd ak yéen fii ci Daarul Xuddoos ci bis bu tedd, bis bu màgg, bis boo xam ne nii taarix dootu ko fàtte, muy bis bi nga xam ne nii ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha andi woon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci dëkkam bu tedd bii ci Touba, ginnaaw bi mu ko joxee ndigal ñëw dëkkaali seeg boromam fii ci Touba. Daarul Xuddoos nag, buñ ko tuddee tudd màggal gi, xel yëpp day daal di dem ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bis bi nag, gannaaw ay ndénkaane yu am solo yoo xam ne ni Serigne Touba joxoon na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu taxaw ci taxawaay yu am solo ba kowe njortu, ba lépp lu Serigne bi dénkaane woon ginnaawam Cheikh Mouhamadou Moustapha def ko. Gannaaw bi nag ci la ñuy door a woote màggal gi nag. Serigne Touba waxoon ne mooy bis bi nga xam ne nii mooy bis bi ko gënal, ñaan ci boromam ay ñaan yoo xam ne nii suñ borom defal na ko ko. Loolu tax na nag boobaak léegi Cheikh Mouhamadul Moustapha doon ko taxawu, àndoon ci ak mboolem jullit yi, rawatina njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ci Touba Darul Khoudoss. Gannaawam Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo ko fi jëkk a wuutu taxaw ci taxawaay yu am solo. Gannaaw loolu itam ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Madina, ba képp ku fi toog jataayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, bis bi da nga koy taxaw ni ko Serigne Touba Cheikhul Khadim bëggoon. Tey jii nag édition bi nga xam ne mooy édition 2022, boo leen gisee fi nga xam ne fi la ñuy taxaw muy jàkkay Daaru Xuddoos, di jàkka ji nga xam ne ni fi la Serigne Touba jaayante woon tukki bi, jóge fi dem Mbacke Bari, door faa dem nag ci géej gi, door a ñëw nag màggal gu mag gi door a taxaw. Kon mën nañ ne Daaru Xuddoos mooy le noyau de l'histoire de Cheikhul Khadim. Loolu tax na nag xam ngeen ne bis bi saa su dellusee, mbooleem jullit yi ak taalibe yi, rawatina njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, fasantikoo ci njaboot gi ak taalibe yi ak daayira yi, dañ koy màggale ni ko Serigne Touba bëggee woon, muy jàng alquran, jàng xasaayit, julli ci yonent bi, julli ci yonent bi, istixfaar ak bernde ak jokko ak mbokk. Loolu tax na nag jamono yi ñuy wax ak yéen, mboolem munti kër yi Serigne Modou Moustapha yi, mbokki taalibe yi ñu ngi koy dundale ci anam yooyu nga xam ne nii noonu la ko boromam bëggee. Waaye xam ngeen ne nin lëkkaloo ak diwaanu Muridina, lëkkale mbooleem buntu kër yi Cheikh Modou Moustapha yi ci njiitu Serigne Ahmadul Muxtar Mbacke, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye dañoo war a jëkke sax ñaanal ki nga xam ne moo fi toog jataayu Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu dikkaat ci diwaan bi nga xam ne nii ñoom lañ àndal 2018 ba tey di def liggéey bu am solo te yaatu, fasantikoo ci lu ëpp 20 site ak ñeent ak ay télévision ak mboole média bi nga xam ne ni liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor. Ñu àndandoo nag di def liggéey boo xam ne nii liggéey bu yaatu la, liggéey bu jàppandi la, liggéey boo xam ne nii ku ne mën na cee jariñu. Loolu tax na nag xam ngeen ne jamono yi suñu équipe yi ñu ngi waaj a dem ci mboolem buntu kër yi Cheikh Modou Moustapha yi, waaye mboolem xew-xew ak activités yi nga xam ne nii dafa aju ci màggal gi, ñu ànd ci ak ñoom yaatal ko ba mbokki taalib yi nga xam ne ni am na ñu yéenee ñëw ne ci réew mi wala bitim réew mën koo seetaanandoo ak ñun. Kon jamono yi nag ñoo ngi fii ci biir kër gi di Bayti, di fi nga xam ne Cheikhul Khadim fi la duggee woon xalwa ba jot ndigalal yoonu géej gi. Cheikh Ahmadul Muxtar Mbacke, xalifa Cheikh Modou Moustapha, mu ngi ci biir, ñu koy ziar. Waaye li ko wër itam, mboolem wuntu kër yi, ni leen ko waxee léegi, ñu ngi koy dundal di ko màggal ci anam yi nga xam ne nii noonu lañ ko waxee woon. Kon incha Allah rabbi, fii ci pencum Daarul Xuddoos, fi nga xam ne nii moo di capitalu Touba, fi nga xam ne nii Cheikhul Khadim bokk na ci kër yi mu njëkk a sanc, waaye kër gum fonkoon ba tax na màggal gi mu joxoon ndigal ñu koy taxawu, ñoo ngi fi nag fas yéene ànd ak mbokki taalib yi nga xam ne nii ñëw nañu màggal si, waaye kilifa yi nga xam ne nii ñoo koy taxaw. Waaye mbokk yi, duñu ñàkk a wax itam ne xam ngeen ne ren ji gis nañu taxawaayu sécurité. Buñ ko waxee nag, dañuy wax waa police, waa sapeur pompier ak yeneen sécurité yi, mën nañ cee tudd Safinatul Aman, Xudaamul Xaddim ak yeneen sécurité yi nga xam ne ni istixaama liggéeyal sëriñ bi moo leen ñor. Gis nañ leen fi, kon ñu ngi leen di jaajëfal ak mboolem yeneen corps yi nga xam ne ni dañoo bàyyeekoo ci état bi ngir ñëw jàpp ci liggéey bi nga xam ne nii moo di liggéeyab Sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim fii ci Darul Khoudoss. Kon mbokk yi, xam naa ne duñ def lu dut jéem a xool ay mbokki taalibe yu ci mel ni Serigne Mbay Longoor. Xam naa bu fekkee mën naa jege si, mu mën a wax ak moom, moom itam di ku ñëpp ràññee ci Darul Khoudoss. Nga bokk ci daayira wilaya, seen taxawaay ci màggal gi am solo. Bisub tey bii, ban yëg-yëg ak lan nga nu ci mën a nettali?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Aatu Ngom wilaya. Bis bi yëg-yëg bi mooy kenn ku ne xam na ne mooy bis boo gënal Serigne Touba ci bisam yi. Yàlla nag jagleel ñu ñëpp xamal ko nag muy Daara Xuddoos fii ci pencum wilaya Hamdi bay bayti. Màggal gi nag ba weeru torox ba léegi ñu ngi koy waajal, ñi ngi def ni ko xalifa santaane ak ni ko Serigne Touba santaane ak ni ko Serigne Mountakha Mbacké santaane. Fu mu toll nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci liggéey bi, ñi ngi ci waañ yi, ñi ngi ci bâche yi.
Waaye nekk yaa ngi liggéey. Wax dëgg Yàlla, màggal gi vraiment ñu ngi naan fekk ko ay at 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 dal, te at bu mu ñëw rek maanaam gën a gën a gën a gën a neex. Waaye di ñaanal xalifa yi nag, Sëriñ Mountakha Mbacké ak mboolem buntu kër Sëriñ Tuubaa yëpp rek, suñu borom yàggal leen fi ba naal yi naal suñu borom may ñu ko sa ñot Seexul Xadim.
Jërëjëf sëñ Atou de ci kaddu yi am solo yi. Kon xam naa lan lay bàyyi rek nga daal di dellu ci liggéey bi. Ni mu ko déggee léegi ak ni ngeen ko gisee itam, mu nekk koo xam ne nii ku am taxawaay la ci bis bi, ndax dafa bokk ci daayira wilaya.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Faye, tubarkàlla, ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Bala ñoo def dara, ñu sant leen baax, gërëm leen ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen di tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa salaatu wa salaam ala man ursila xudwatan lil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi nuyu bu baax Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ñaan suñu borom guddal fanam loolu te wéral ko. Waaye di nuyu nag ki nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikh Mouhamadou Safal Karim, muy sëñ Abdou Makhtar, ñu ñaanal ko suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Di nuyu njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di nuyu taalibe yi, di leen ñaanal bu baax a baax. Noonu ko waxee, noonu la demee. Bis bii dafa doon bis boo xam ne bis bu am solo la ci yoonu murit, waaye ci l'islam bépp, ndax Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ba mu déparé ca Jeewal, déparagul ci la nga xam ne moom la doon defi, mu ne man gagné naa tubaab bi bu yàgg-yàgg. Waaye loolu lépp nag mi ngi koy fii ngeen taxaw ci béréb bii nga xam ne moo nekkoon bayti, nga xam ne jàkka jaa ngi nii, mooy béréb bi nga xam ne Serigne Touba Khadim Rasoul fi la dëkkoon, listixaare fi yoon wi. Kon dafa mel ne béréb bu am solo la. Waaye ci béréb bii nag bi nga xam ne loolu lépp am na, ba mu demee liggéey ba lépp ba nga xam ne nag war naa dal seblaat, mi ngi mel ne fonctionnaire bi nga xam ne daal liggéey ba weer dee, mu war a dem fayu ji nag, yor bulletin de salaire am. Boo waree dem fayu, yaakaar naa bisu mbégte lay doon. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul nag ñaanoon suñu borom ne ko na nga def bis bi gën ci samay bis, mooy bis bi nga xam ne moom laay taseeg yow. Bis boobee suñ borom may ko Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim. Te kat Sëñ Tuubaa ñaan waxoon na ne suñu borom may na ma sama yaram wii Touba lay dëkk, du génn Touba mukk. Sëñ Moussa nag moo fexe ba amal loolu ci condition yoo xam ne yu jafe la, ci condition yu jafe, ndax booba wax nañu ne lépp loo xam ne lu jafe la ci dëkk bi, maanaam bu masoon a am pénurie, boo duggee ci kër Sëñ Tuubaa nga koy xamee ci njaareem, ndax booba dafay bari lool. Kon dafa mel ne xéwal gi bari woon na lool ci kër sëriñ bi. Waaye 1927 bi sëriñ bi ñëwee fii, 1927, 28, 29, mu am commencé am crise. Kon dafa mel ne bëggoon nañoo natt Cheikh Modou Sall Karim, ndax barke boobee bu fekkoon sëriñ Moussa ci la sukkandiku ba liggéey, bu boobaa du feeñ. Waaye nag suñ borom dafa dogal ab crise am, ràmm am, feebar yi am, dara amatul, Wall Street lépp daal di daanu. Sëriñ Modou Sa nag ci contexte boobu ci la taxawee nag, daal di ne taxaw sëkk ci ndigale Sëriñ Touba yi mu amal ko. Ginnaaw bi mu ko addee Touba, mu andi ko fii ci juma, daal di rëdd jumaa ji nag. Te jumaa ji gis nañ ne bi nga xamante ne bi nga koy rëdd, nee nañ de Cheikh Modou Moustapha xamul ciment, ndax bu xamoon ciment de yaakaar naa ne du def lii mu def. Mu ne xaw ma ciment de, waaye xam naa Serigne Touba Khadim Rassoul mi nga xam ne moom laa koy defal. Xam nga loolu am solo. Mu ne xaw ma ciment, sëñ Moussa xamul ciment, mu ne xaw ma ciment de, waaye xam naa Serigne Touba Mbacke mi ngi koy defal. Daal di commencé sos ay dëkk, Husnul Maab 1914, waaye nay deeg ti nu mu tuddati, Taïf ak lu mel ne coono nag, dëkk yu bëree bëri Cheikh Modou Sa sanc na ko, di fa liggéey, di yóbbu njaareem bi nga xam ne sëñ baa ngi fi, di fa liggéey, di defar jumaa ji ba nga xam ne doomi Serigne Touba yi, ndax 1927 ñi nga xam ne ñoo ci mujjee gane àdduna, ñu ci bari kenn amagu ci woon 20 at. Ñoom ñëpp mu leen jàngale, yar leen. Cheikh Abdou Lahad daana wax sa turandoo ba, daana wax ne lu ma naqari ci yéen rek, bàyyi boo ngeen xool ci sëñ Modou Sa, ngeen sikke ko sëñ Modou Sa. Te sëñ Abdou Lahad, Cheikh Modou Sa, suñu borom defal ko tawféex, ñooñee nga xam ne ñoom la Serigne Touba yar ak ñi Serigne Modou Sa yar, mënoo leen a xàmmee. Kon dafa mel ne bis la boo xam ne bu ko murid yi xamoon, waaw, yaakaar naa xam nañ ko sax mooy, waaye dañuy gën a soññ bu baax a baax, ndax moom mi nga xam ne moo ko njëkk a woote daana wax ne gisuma yitte ju tax nit bañ a ñëw ci bis bi. Ku am ñaari mbubb na nga jaay menn ma ngir mën a ñëw ci bis bi. Képp koo xam ne dem nga ba amoo dara, na nga bu guddi ji bisub jot màggal gi jotee, na nga jaar ci yoon wi nga xam ne moo jëm Touba, nga dog ko ca dox ca. Su ngeen amee lu ngeen may jox te gisu leen ma, na ngeen fexe ba jox ko koo xam ne amul lu ko andi Touba. Kon yaakaar naa ne bis la boo xam ne bisu barkeelu la, bisu murid yëpp la, muy bis boo xam ne ci lañ amee liberté, ndax Serigne Touba bu fekkoon nekkul fii, ab laaj la boo xam ne kenn du xam ne muy demee. Waaye loolu lépp nag Cheikh Moussa Al Karim moom moo ko def. Kon jàmbaar la.
Sëñ Ahmadou, balañ la bàyyi rek, mu mel ni guddi la goo xam ne nii am na ay ngëneel yoo xam ne nii Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon na ne Serigne Touba dël na ko ci mboolem ku fanaan si fii Daaru Xuddoos.
Jërëjëf Cheikh Blad, muy ngëneel yoo xam.
Xam ne ni ko Cheikh Abdoulaye waxee mooy bis bi doon na bis bu rëy, ndax bis rendez-vous Serigne Touba ak suñ borom kat, yaakaar naa ne bis boobee bis bu màgg la, rendez-vous gënu koo mën a féete kaw. Moo tax bis boobee Cheikh Modou Sa waxoon ne képp koo xam ne fanaan nga ci ba bët set, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, da nga set wecc ak i bakkaar. Yaakaar naa nag loola war lu ñu war a xam la, tey déggaguñ ko feneen. Te booba bu fekkee bis bi masaana ñëw, Cheikh Modou Sa daana def ay discours yoo xam ne di waxtaan ak taalibe yi, di leen jàjj, di leen gën a ñaax ci seen diine. Waaye ay waxam moom daanaka mënoon nañ koo tënk rek ci ñett: mooy dee leen boole seen bopp, dee leen jaamu Yàlla, waaye nag dee leen boole seen bopp di jaamu Yàlla, waaye dee leen nangoo dimbalante. Loolu la Cheikh Modou Sa daan digle, te loolu yaakaar naa mooy l'islam. Kon bisa ngi nii boo xam ne bu fekkonte ne dañ koy wax ci suñ jamono ji, dañ naan bisu promotion la, promotion, ndax bis boo xam ne soo fi fanaanee ba bët set, suñ borom jéggal la ay bakkaar. Yaakaar naa ne bis boobee bari bu mat a fonk la, ndax kat jamono ji xat na te ñi ngi jàmbat jukko yu yàqu yi. Mel na ne sama maas gi seeni bakkaar maa niñ koy waxee bari na lool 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 lool. Kon nag bis boo xam ne fa ngay gisee fooy tàggoo ki bakkaar, yaakaar naa ne Cheikh Modou Sa lam ca waxoon loolu rek jar na. Wax na ko sax, sol dalli weñ di daw ba keroog dàll ya di jeex takk seblaat.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou. Kon xam naa dañ lay oyofal rek nga dellu ci liggéey bi, di la jaajëfal nag ci kàddu yi am solo yi. Kon mbokk yi, ñu ngi koy jaajëfal, mu nekkoon en direct ci mbooleem plateforme yi nga xam ne ni jamono yi ñu ngi ànd ak yéen en direct fii ci Touba Darul Khoudoss ngir màggalu ko 20 fan ci weeru Muharram. Ci fàttali, mooy bis bi nga xam ne nii ci la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tànnan ñëw dëkkaale ak boroomam fi nga xam ne nii moo di Touba, fi nga xam ne nii moo di Touba. Kon yaakaar naa ne bis la boo xam ne nii, incha Allah rabbi, ñu ngi taxaw mbokki taalibe yi yu bëree bëri dinañ ci jox seen réaction. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yaa ngi en direct ci ay plateforme yu am solo ngir yaatal màggalu ko Daarul Xuddoos. Tur bi naka la?
Waaw, Asadul Xadim. Asadul Xadim lañ koy wax.
Ñu ngi ci tey bis bu tedd, bërëb bu tedd, di fàttaliku ku tedd muy Cheikhul Khadim. Bisub tey bi, yëg-yëg bi ak loolu ci mën a fàttali ci gàttal.
Waa kay, jërëjëf. Day mel ni noonu nga ko waxee rek, bis la boo xam ne mboolem ku di ab jullit war na koo bàyyi xel, ndax fii mu tollu tembe, sëriñ bi daa waxoon ne: "Allahumma ij'al xayra ayyaamin yawma alxaaka." Yow Yàlla, na nga def bis bi gën ci bis yi mooy bis bi may dajeeg yow. Ij'al xayra ayyaamin yawma alxaaka nag mooy bis bii nii, mooy 20 fan ci weeru muharram. Xam ngeen ne bis bi sëriñ bi moo bindoon ab lettre ci teewaayu sëñ Massamba, jox ko Cheikh Amadou Moustapha, ne ko saabu at mi dellusee ci bis bi nang ma dajaleel sama mbooloo ci sama dëkk bii di Touba. Mu mel ni loola nag la Cheikh Moustapha wëyal, ndax ñu baree bari dañu naan màggal gi màggalu Daarul Xuddoos la, waaye màggalu Serigne Touba la, Serigne bi lañ koy defal. Naam nag, ki ko njëkk a woote mooy kii yilif Daarul Xuddoos, mooy ki ko moom, mooy Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye bu ñëpp xamoon tawfeexi màggal gi, danañ fi ñëw ànd ko ak mbooleem ñi fi ne, ndax màggal gi la ñu assuré ne képp ku fi fanaan ba bët set, sëñ Moussa nee na mel nga ni liir buy door a juddu ci set wicc ci bàkkaar. Xam na loolu keroog bi ko sëñ Moussa di wax, fii jumaa ji toll fi la indilu ab bank ñu teg ko fi, mu ànd ak sëñ Massamba. Wax nañ ne keroog ba mu namee woote màggal gi, moom sëñ Moussa daa yónni ay mag ñu wër ci mbooleem daara yi ak taalibe yi, woo leen. Bi mu laajee sëñ Massamba, dañ ne ko aw na boori Kajoor. Nga xam ne wax nañ ne biñ ko toppee Louga lañ ko dabe ji, ne ko sëñ Modou nee na nga ñëw wuy si ko, moom sëñ Massamba. Wax nañ ne keroog bi sëñ Massamba ñëwee fii ci Touba, dafa fekk mu guddi lool. Waaye sëñ Massamba, xam ngeen ne mbal gii ci wetu ko sëñ Abdou Baaxi fa la dëkk, mënoon na faa dem fanaani këram, waaye war ma ak teggin ak bëgg sëñ Moussa moo tax fii ci wetu jumaa ji, ci garabu looro fa la sëñ Massamba tekki ay bagaasam ak ñam àndaloon, ñu fanaan fa bët set. Wax nañ ne ban xëyee, sëñ Moussa daa laaj ne mbooloo mais may seen ca wetu loora ak ñan la, ñu ne ko sëñ Massamba moo ñëw biig guddee bañ a ñibbi tax mu fanaan foofu.
Jërëjëf.
Sëñ Moussa ci boppam woolu ko mu ñëw.
Dafa mel ni ñu ngi ñuy xamal léegi ne ñoo bokk liggéey bi bu baax a baax. Li ñuy wax sax yaa ñu ko gën a man. Xam naa dañuy jël waa kër sëñ Sambay, sëñ Sambay, après ñu def seen réaction, ñu jébbal la kàddu gi nga wéyal liggéey bi. Ñu ngi ñëwaat léegi ak yow. Kon mbokk yi, ba tey ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoo ngi ànd ak Serigne Mor Mbaye, bokk ci waa kër Serigne Sambay. Ñoom itam ñu ñëw fii tey ci Touba Darul Khoudoss ngir ànd ak ñun ci bis bi. Kon dañ leen di jox rek ñu def présentation. Kon sëñ bi, ñu ngi nuyoo di ziar, nga ñëwaat ci tur beeg sant bi.
Waaw. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin Wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Kon mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñi ngi tàmbalee kàddu gi ci sant Yàlla suñ borom, sant ko ci mbooleem xéewal yi ñu xéewale, te xéewal gi ci ëpp solo mooy baaxe gi ñu baaxe moom suñ borom ba def ñu ay jullit, boole ñu ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën ji mbindéef, aw xeetam di gën ji xeet bu mos a wàcc ci kaw suuf. Di julli ci ab yonentam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën ji mbindéef, Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy buntu yërmande suñ borom ci kaw suuf, di buntu njéggalam, di buntu bu jëm ci ngërëmam. Julli gu law ba agsi ci ay ñoñam, agsi ci ay saxaabaam, agsi ci suñ mag ñu baax ñi, agsi ci jëwriñam ji nga xam ne moo dundam gépp da ko jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Xam ne dundam gépp benn yéene yitt la amoon, muy taxawal baatub laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba suñ borom matal ko ci bis bi ñi nga xam ne moom la ñuy màggal tey jii. Kon ñu ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di ndokkeel tim mbokki ummatul islamiya bépp, di mbokk di nuyu di ziyaare Cheikh Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, di nuyu di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifatu Xaadimu Rasulullah, di nuyu di siyaare mbooleem kilifay diine yëpp ak fu ñu mën a bokk yëpp. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, niñ ko xamee, dafa ñëwoon ngir lislaam, kon mbooleem jullit yëpp ak njabootam lañ. Ñëwoon tim ngir dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak beesal ko, ba wax ne képp koo xam ne rek mi ngi génnee ci gémmiñam baatu laa ilaaha illallaah rek, kooku ak njabootam la. Wax ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah. Kon bisam ku teew ci sa ak ku ci Yàlla boole ba nga teew ci rek, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax, ndax bis la boo xam ne dafa bokk ci bis yi gën a màgg ci lislaam bi. Man nag maa ngi tudd Mambay Coro, doomu sëñ Mor Mbay Warak. Sëñ Mor doon wëllëre ak Cheikh Amadou Makhtar mi daan fi ñëw, ñu fi daan ànd ba suñ borom moom ko mu ñu ñëwoon ci màggal gi doon ko siyaare bu baax a baax. Di ñaan Yàlla moom Cheikh Ahmadou Makhtar suñ borom yàggal ko ci njaboot gi. Allahumma salli ala.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kaddu yu am solo yooyu. Ci fàttali, ñu ngi bokk ci njabootuk Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam nag, buñ ko waxee, xel yëpp day dem ci waxtaan yu am solo yi, borom xam-xam. Kon mbokk yi, niñ ko ànde woon ak yéen ci suba ak léegi, noonu lañ ko fas yéenee wéyal. Wax nañ leen ko léegi, suñu équipe yi dinañ dem ci mboolem wunti kër yi njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké fii ci Touba, rawatina Daaru Xuddoos ak li ko wër, ngir dem ànd ak yéen en direct liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñu ngi koy def. Du lenn lu dul fàttaliku bis bu tedd bi nga xam ne nii ci la Cheikh Modou Moustapha andi woon Serigne Touba fii ci dëkk bu tedd bi di Touba, jaarale ko Daaru Xuddoos, door ko yóbbu ca jumaay ja. Kon incha Allah dañuy delloo antenne bi, waaye nag bala ñoo jeexal, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xam ne nii seen kër la ñu nekk, ñu dalal ñu, ñu def ko quartier général, muy waa Mafatihul Bichri TV, muy waa Mafatihul Bichri TV ci njiitu Serigne Mor Mbaye. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi. Bu ñu waxee sëñ Mbacke Dieng le coordinateur, ak Serigne Assane Diop jiite cadreur yi, Serigne Fallou Sylla, ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi ba fu doomu aadama nekk rek man cee jot. Kon ñu jox leen antenne bi ba ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf.